أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax, di nuyu Sénégal gi yépp, rawatina suñu kilifa diine yu tedd yu mag yu sell yooyu. Ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Te ci seen biir Ndongo Daara TV, ñu war a waxtaanee ci émission bi nga xam ne nan ngay def ba mokkal alquraanu karim ak naka ngay def ba sàmm sa mokkal alquraanu karim. Te ñu war a waxtaane ci ni nga xam ne noonu ngay def ba yow mi jàng ba mokkal alquraanu karim, ni ngay def ba sellal sa mokkal ak di ko indi baat yi nga koy sellal bu baax. War a waxtaane tamit ci ki nga xam ne dafa jàngoon ba mokkal alxuraanu karim ba fët ko, naka la war a mën a def ba mokkalaat alxuraanu karim. Bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne dafa jàng ba mokkal alxuraanu karim, kooku bokkut ak ki nga xam ne mokkalagul alxuraanu karim, ndax ki mokkalagul moom am na sart yu bari yoo xam ne boo ko bëggee teg ci kawam day metti. Soo ko bëggee indil ko njàng mu wér, mu set wicc, sell ba pare li muy jàng mu mokkal ko bu baax a baax, kooku pour nga jàngale ko noonu ba mu gaaw mokkal, loolu day xaw a metti. Moo tax jamono par jamono nga koy def, jamono ju ne fu mu fa mu toll nga jàngal ko ci nifoom, nga jàngal ko ci tolluwaayam foofa. Bu demee nag ba mokkal alxuraanu karim, nga jàngalaat ko leen. Li nga xam ne nag bokk na ci li nga xam ne mooy sellal ak mokkal alxuraanu karim, te nga xam ne bokk na ci li nga xam ne dina wéral ak mokkal alxuraanu karim, nga xam ne dina ko sellal lool. Bokk na ci nga fexe ba ay maarijul xuruuf yi yépp nga xam ko, fexe ba taxañ yi nekk ci alxuraan ak yépp nga xam ko. Taxañ yi yooyu dinañ si ñëw, dinañ ko jàngale. Nga jàng, rawatina nga koy jànge njàngum tajwid, di jàng, di ko jàng jàngum tajwid, di ko jàng njàng mu sell. Loolu dina tax sax mokkal alxuraanu karim gën a sell. Ay idxaam yeeg ixfaax, ishaar yi yépp di ñëw, nga boo ko dee jànge noonu dina tax sax mokkal alxuraan karim gën a sell. Moo tax ñi nga xam ne dañoo jàng, am na ci jàng yu njëkk yi ñoo xam ne daana leen jàngal, waaye maar yu xuruf yi daawul leen ko jàngal, nga xam ne ixfaax yeeg yépp day des. Am na benn naafile goo xam ne ci jàkkay mbajaan yi ni am na benn waaye bu fa doon naafile, macha Allah, mokkal alxuraan lool, waaye boo xoolee da nga xam ne kii mokkal na, waaye jàngaluñ ko tajwid. Nga xam ne baat yu bari bu koy wax da nga xam ne li kii baat bi ni mu ko waxee da koy yàq. Yooyu yëpp ñàkk jàng tajwid da koy indi. Te tajwid dafa nekk lu am solo. Waaw, boo ko dee jàng moom pour sax mokkal alxuraan karim gën a sell day yomb. Waaw, comme mi ngi mel ni ngay indi sàdda yi bu baax a baax, loolu dana tax yow mi jàng alxuraan karim sam jàng day sell lool. Waaw, foo dem mën a jàng alxuraan karim. Mais am na jàng yoo xam ne su ñu ko jàngalee da nga mokkal alxuraan karim de, mën ngaa mokkal alxuraan karim lool, waaye kii boo ko déggee muy jàng, nga gis ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba tajwid, jàng tajwid yépp, ñoom ñaar buñ toogee di jàng da nga xam ne njàng mi des na, ki jàngale ak ki jàngale du ñu bokk. Waaw, moo tax kon maa ngi soññaat ñi nga xam ne danoo jàngoon njàng ma nga xam ne am na ñoo xam ne njàng yu njëkk, am na ñoo xam ne daawul leen jàngal tajwid. Ñooñu maa ngi sàkku ñu dem jàngiwaat tajwid, te yomb na lool, jàng tajwid yomb na lool. Waaw, boo xasee ba mokkal alxuraan karim moom tajwid moom yomb naa jàng lool. Waaw, daanaka am na ñoo xam ne dañuy dem ba mokkal alxuraan karim sax dem gëstu ji tajwid ñu jàngal leen ko.
ba ñu mën tajwid di ko jàngiwaat, loolu yomb na. Tax na am na lu ci am solo tamit, maanaam ki nga xam ne dafa mokkal alxuraan karim, ni nga xam ne noonu la war a jàngee alxuraan, nga xam ne boo gisee buy jàng da nga xam ne kii njàng mi mu jàng njàng mu wér lay doon. Kon bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne booy jàng alhamdulillahi rabbil alamin, alif lam mim, dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi, nga xam ne danga ko war di jàng baat par baat. Waaye ki nga xam ne jàng na te mokkalagul alxuraan, kooku moom mënut a jàng nii. Mais ki nga xam ne dafa jàng ba mokkal alxuraanu karim, kooku buy jàng alxuraan karim warut a bokk ak ki nga xam ne jàngagul alxuraan karim. Moo tax keroog suñ dars bu njëkk, suñ émission bu njëkk, mën naa la mokk alxuraan karim moom dafa bëri ay niveau, maanaam kenn ku nekk ak fi nga toll ak li nga gëstu ci sa mokk alxuraan rek, fa nga yem rek foofu nga yem. Moo tax ma leen doon soññiwaat tamit bu baax ci kii naafile yeeg yooyu, ndax ki nga xam ne dafa jàng alxuraan karim ba mokkal, da ko war di seetantal gi muy seetantal alxuraan chaque jour mu koy jàng, di jàng alxuraan karim. Bu koy jàng tamit mu koy jàng baat par baat. Waaye am na jàngin, dafa bëri ay jàngin, jàngin wi ci gën nag moom laa lay jox. Am na ñoo xam ne bu ñuy jàng naan alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Gaaw na lool, gaaw na, waaye am na jàngin mu ko gën. Te loolu sax daanaka booy xool ci ki jàng ba mokk alxuraan karim, jàng moom gënul ci moom. Am na ñoo xam ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, am na ñoo xam ne ñoom ñooy gën a yéex, waaye daanaka sàdda yeeg yépp daanaka pour ñu indi la koy du yomb. Waaye dafa am jàngi moo xam ne moom mooy jàng bi nga xam ne mooy jàng mi gën, mooy alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Nga xam ne doo bàyyi daal wa mimma razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuqinuun. Jàngin moom noonu boo xoolee sax ni nga koy jàng, da nga xam ne ki nga xam ne même sëñ galas mi nga xam ne day naafila alxuraan karim sax, njàng mi nii la koy jàng, nga xam ne baat par baat nga koy wax, baat par baat. Loolu dina la may pour nga jël baat du day jafe lool. Baat par baat boo ko dee jàng moom doo jël, waaye boo dee alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, da ngay jël baat, mën ngaa jël baat yu bari yoo xam ne mais bu fekkee da ngaa taxaw di naafile sax, ñi lay diglu sax ñoom it duñ xam ne yow jàng lañ, ndax sa jàng mi dafa gaaw. Yow muy jàng sax tiim téere bi sax, boo dee jàng noonu, boo dee jàngee noonu, boo tiimee téere bi sax mën ngay jël baat yu bari. Alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi. Loolu dafa neex a jëlee pour nga jël baat day yomb, boo day yomb lool. Moo tax jàng moom dafa bar lool. Waaye alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima. Jàng moom nga xam ne baat par baat nga koy wax, boo jëlee baat sax ci lu gaaw da nga koy mën a kii réparer, da nga koy mën a fexe ba dindiwaat ko. Waaye njàng mu gaaw moom boo ko dee def moom pour nga xam ne yow mi sax jël nga day yomb, du yomb. Pour nga xam ne yow jël nga rek du yomb. Moo tax maa ngi leen ñaan ñi nga xam ne jàng nañ ba mokk alxuraan karim, ñu am ni ñuy ñu xam ni ñuy jànge alxuraan karim. Waaye seetantal gi tamit, même bu dee baat par baat nga koy jàng tamit, seetantal gi da ci am solo. Te seetantal gi, bala ngaa mën a seetantal alxuraan karim, faw da ngay jàng tajwid. Bala ngaa mën a xam ay ixfaax, iqlaab, ay ishaar hunna, yëpp nga koy indi, sàdda yeeg madda yi yëpp nga koy indi muy leer. Loolu boo ko bëggee man, faw da ngay jàng tajwid. Ndax madda rek, madda rek, madda rek, bu fekkoon jàngoo tajwid mënoo xam lan mooy madda. Da ngay dégg madda madda, waaye madda boo jàngoo tajwid mënoo koo xam. Te madda mooy asamaa ak a fu mu jugee rek nga ne asamaa min asamaai wala koy wa anzala min asamaai, i googu nekk ci kanam, loolu mooy madda. Waaye madda Madda bu fekkoon jàngoo Alxuraan, jàngoo tajwid, mënoo koo xam. Iqlaab, boo jàngu tajwid mënoo koo xam. May nuun goo xam ne ak baa moo ko jub, min baadi. Loolu boo jàngul tajwid mënoo koo xam. Te yooyu fu fekkee bëgg ngaa jàng sax mokka Alxuraan karim, nga am mokka Alxuraan goo xam ne day set wicc, faaw nga jàng tajwid, ndax moo lay mën a dimbali, moo lay mën a dimbali ngay mën a wax te ngay mën a wax yooyu. Rawatina bu fekkee da ngay jàng riwaayatul warsi, nga xam ne dafa bari ay taxañ yu ci ne, comme yaa ayyuhal mala'u wayyukum, ay yooyu, ay mina sam, mina hadin, mina hadin ak anun ki xakaak yooyu nga xam ne ay kii la yu nekk ci biir Alxuraan karim, nga xam ne ay taxañ la, taxañ yu nekk ci biir Alxuraan karim. Boo jàngul Alxuraan karim doo ko, boo jàngul kii laa bëgg wax tajwid, soo jàngul tajwid doo ko mën a xam. Moo tax am na ñi jàngul tajwid, bu ñëwee mina ahadin, danga naan mina ahadin la ñuy wax, mina ahadin. Nga xam ne mina ahadin, même bu fekkee xasu ngay jàng sax, min ahadin lay wax, min ahadin, waaye min ahadin yooyu ak an unki xaka, an unki xaka, bu dee xafsu loolu lay wax, waaye bu dee wars daana anun ki xaka. Loolu boo jàngul tajwid pour nga mën koo xam du yomb. Boo jàngul tajwid pour nga mën a xam loolu du yomb. Moo tax yooyu maa ngi leen koy bàyyi xel bu baax a baax, ngeen bàyyi ko xel, rawatina yi ñi mokk Alxuraan karim, ngeen fexe bay jàng tajwid bu baax a baax ba xam ko. Moo leen mën a dimbale bu baax ci seen mokk Alxuraan karim mu gën a sàmm. Waaw, mu te moo leen mën a dimbali bokk laa bëgg a wax sax ci seetantal ci alors tajwid moom seetantal Alxuraan karim la. Day tax ngay seetantal Alxuraan karim, day tax tamit nga koy sellal bu baax a baax boo ko dee def, ndax yàq yu bari man boo ko dee jàng tajwid da doo ko def. Te tamit sàdda yi tamit, boo dee jàng tajwid pour nga koy indi day yomb, ndax boo ko jàngalee ñu dañ lay jàngal sa sàdda yeeg yëpp, dana la ko jàngal. Moo tax dinañ jël benn émission boo xam ne dañ incha Allah dañ fiy jàngale ay tajwid, ay kii, di leen fa jàngale nu mu tuddati, taxañ yi nekk si biir Alxuraanu karim, di leen ko jàngal ba ngay ba ñi nga xam ne comprend xamuñu taj loolu taxañ yi, ñu mën koo xam ci njànginu yomb. Dina leen ko jàngal incha Allah ci jànginu yomb woo xam ne ku ko gis boo ci amee ak farlu rek di nga mën a xam taxañ yi. Ndax taxañ yi tamit lu metti la. Am na ñu jàng tajwid ba jàng mokk Alxuraan karim am te tey jii am na taxañ yu bari yoo xam ne mënuñu ko wax, ay yaa ayyuhal malaw wayyukum uylaak yooyu yëpp dafa nekk ci Alxuraan, di ay taxañ yu nekk ci Alxuraan yoo xam ne su fekkee farluwoo dëgg-dëgg buñ la ko jàngalee te farluwoo ci sax pour nga xam ko du yomb, ndax dafa xaw a naqari, surtout nag riwaayatul wars. Wars moom dafa naqari lool, wars dafa naqari lool, rawatina tajwid. Tajwid moom képp ku jàngee wars ba mokkal ko Alxuraanu karim moom boo ci farloo rek moom di nga xam ne jàmbaar dëgg ngay doon, ndax tajwid wars dafa metti, riwaayatul wars moom dafa metti lool. Moo tax tamit maa ngi leen bàyyiwaat xel ñi ci njànginu Alxuraan bi, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, te koy jàng baat par baat. Waaw, te bañ di wax alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, gaaw na lool, waaye alif, waaye baat nga fexe ba noo mën a def ba sam jàng nga koy teewlu, teewlu bu baax da ciy am solo. Waaw, teewlu da cee baax trop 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 trop. Alxuraan dañ koy teewlu bu baax, di ko jàng baat par baat, rawatina ñi jàng ba mokkal Alxuraan karim moom ñoom ñoo war a gën a mën lool, ndax ki mokkalagul sax am na noo xam ne mënoo ko koo jàngale, ndax ki mokkalagul am na loo xam ne pour nga dindi ko du yomb, danga koy dindi nànk par nànk. Waaye ki nga xam ne dafa jàng ba mokkal Alxuraan karim, yow moom amatoo loo yàkkamti. Ku jàng ba mokkal Alxuraan karim amatoo loo yàkkamti. Yow kay dangaa war a fexe ba li nga jàng nga fexe ba di ci gën a am lu la neex. Chaque jour nga ci gën a am ak yokkate. Dangaa war a ki mokk Alxuraan moom daa war a fexe ba bis bu nekk mokkalam di gën a am yokkate, waaye jëru ngay yàkkamti di jàng jàng mu gaaw. Waaw, ndax man daanaa ko def bu njëkk, dama laa jàng jàng mu gaaw a gaaw, jàng mu gaaw laa jàng, waaye nga xam ne juróom isib taf taf ma jàngal la ko. Waaye léegi bu ma bëgg, léegi jamono ji bu ma bëggoon a jàng jàng mu gaaw sax mënuma ko. Waaw, Ndax bi ma demee ba tàmm jàng baat par baat, mënatumaa jàng ak lu ma gaaw gaaw jàng mu gaaw mënatuma ko. Te bu njëkk ba tamit noonu laa ma ne woon jàng-jàng mu gaaw, waaye su ma toogee bay jàng-jàng juróomi isib, yaa mën naa koo jàng-jàng mu teewlu ko teewlu ko kii, rawatina su may wax ca kaw nag. Su may wax ca kaw moom su ma ko dee jàng ci kaw moom, moo tax keroog ma leen doon wax naan dee leen jàng ci kaw. Jàng ci kaw moom dafa gën fuuf di jàng ci suuf, ndax jàng ci kaw même bu fekkee da ngay sa jàng dafa kii sax, boo dee jàng ci kaw pour nga mën a seetantal baat yi, pour nga mën a bàyyi xel si li ngay jàng, moo ëpp solo fuuf jàng ci suuf. Moo tax jàng ci kaw moom it am na solo trop. Ñu fexee comme ni ñu koy waxee: alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil ghaybi. Waaw, njàng moom moo gën. Alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna, loolu gaaw na trop, gaaw na, waaye jàng mi moo ko gën fuuf te moo ko gën a baax. Waaw, moo tax ñi jàng ba moo ko alxuraani karim, maa ngi fexe ba maa ngi dénk loolu, ñu fexe ba li ñuy jàng ñu koy seetantal bu baax a baax. Maa ngi leen dénk tamit képp koo xam ne mënoo woon tajwid, nga fexe ba dem ñu jàngal la tajwid. Sëriñ daara yi léegi daanaka daara yi yëpp daanaka dañuy jàngale tajwid, Tuubaa ak fépp. Waaw, tajwid moom léegi Sénégal dañ koy jàngale bu baax a baax, bokkute ak bu njëkk ba kan niñ ko daa jàngale bu njëkk ba. Xëy na mën naa bu njëkk ba amoon na, waaye léegi ni ñuy jàngalee tajwid daanaka di daara yëpp daanaka léegi moom dañuy jàngale tajwid bu baax. Moo tax ñu fexe ba daara yi tamit ñuy jàngale tajwid, di ko jàngale, ndax tajwid.